Waaw. Dëgg la, loolu moo ñuy permettre ñu dugal Lamine Seck. Lamine Seck, nuyu naa la, ziar naa la. Amaat mbégte.
Le grand spécialiste.
Sëñ Mbacke ne le grand spécialiste Lamine Seck, ma bàyyi la nga nuyu waa Sénégal si émission matinale des sports.
Jërëjëf Iba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu téléspectateur yu Lutte TV. Fu waay mën a nekk si àdduna bi rek, di la ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Boucar Ndour, di nuyu monsieur le ministre. Ah, Serigne Mbacke Ndiaye. Di ko bëgg bu baax a baax vraiment. Am nañu mbégte bokk ak moom jotaay.
Moom si kër gi la bokk.
Dëgg la.
Yaa ba ñëw na fi presque ay six fois si émission presque. Li ñu fi def yëpp, waaw. Macha Allah.
Moom dafa bëgg làmb et puis njabootam dañu bëgg làmb ko Pa Ndiaye.
Ah.
Lu doon ànd ak Lac Rose.
Lac Rose, waaw.
Waaw, moo tax moo xam ne ñoom ay njabootam Yàgg nañu bëgg làmb, yàgg nañu bëgg sport.
Ay njaboot. Bëgg sport.
Waaw, kër gi këram la moom.
Këram la. Dimanche yaa ngi woon arène ba, mandi woon nga si làmb keroog.
Waaw, làmb bi moom vraiment neex na trop trop, organisation bi jaar na yoon. Alburax daal mention spéciale ci organisation.
Ma si organisation.
Waaw, liggéey bi jaar na yoon. Mbëri bëri nañ ci fulla, bëri nañ ci fayda. Lépp aussi teg nañ ko ci yoon. Ba Yàlla dogal Sa Thiès am ndam, nekk roi des arènes.
Bëri nañ ko tamit si timing bi respecté nañ ko.
Surtout loolu, surtout
parce que 19 heures, 19 heures pile la ñu sifflé le grand combat.
Waaw.
18 heures 45 la ñu waxoon. Mais dañu amoon arrêt tuuti.
Aussi.
Comme que temps bi mayoon ñu ko, ñu sifflé le combat à 19 heures.
Waaw.
Sa Thiès Modou Lo, arbitre bi sifflé. Boo ñu mënee may image bi, ñu déglu sa commentaire, sa analyse si combat bi.
Waaw, sama analyse ci combat bi daal, même bu ñu ko tegul sax, man li ma jàpp ne Modou Lo erreur tactique la def.
Erreur tactique.
Waaw, erreur tactique la def. Parce que moom mu ngi xeex, moom bëggoon na samp jaaga xeex ak Sa Thiès, te Sa Thiès nekkul mbër bi samp jaaga di xeex. Parce que samp jaaga xeex bi amul arrangement foofu. Moom bi muy xeex, bi mu touché Sa Thiès, Sa Thiès laaw, moom mu sànniwaat laaw, Sa Thiès laawaat, dafa waroon déplacé wu, xam ne Sa Thiès daf ko da ko jël si. Te loolu moo fi, mais dafa dër Sa Thiès jël ko. Sa Thiès aussi bi mu ko jëlee, c'est la première fois ñu gis Sa Thiès bu bëri ci stratégie. Sa Thiès xam na ne egg na fu Modou Lo fu sori. Nekk fa di pauvreté ak yooyu noonu, fi mu taxaw fi la ko daanee. Sa Thiès doon na jéem a bëtt combat bi yëpp, dañu doon gis muy bëtt di jar gandaloog yooyu noonu, mais moom fi mu taxaw, fi sur place la taxaw, foofu la daanee Modou Lo. Jàpp na ko fu baax. Tee na tànk bi, laxasu na ci ndigg li. Daf ko yëg rek mu daan. Waaw. C'est la première fois ñu gis Sa Thiès bu bëri ci stratégie. Mais Modou Lo moom, pour man li ko xañ combat bi moom, erreur tactique la def.
Erreur tactique.
Waaw, maanaam moom day bëree rëy. Day bëree rëy. Du ma génn, du ma arrière.
Dëgg la.
Loolu moo ko xañ combat bi.
Loolu moo xañ combat. Sànq ñu ngi doon wax différence de poids feeñ na si combat bi wala?
Waaw, non, doole am na ci, vitesse am na ci.
Doole ak vitesse.
Doole am na ci, vitesse am na ci. Waaw, vraiment Sa Thiès moom moo ëpp Modou Lo moom, bokkuñ sax, seen yax sax bokkul. Waaw, mais man foogoon naa ne sax dina ko ëppee nii. Foogoon naa dina ko ëppee lu ëpp nii.
Ëpp nii.
Waaw.
Dëgg la. Sànq tamit dégg nga gars yi ne affaire xarfa fuufa, Modou Lo daf ko def au second plan. Est-ce que lamb jamono jii, d'accord, sunu culture la, est-ce que xarfa fuufa tamit amu si place am?
Même bu ci amee place am tamit, feeñul ci combat bi.
Feeñ si combat bi.
Même bu ci amee place, combat bi feeñul ci combat bi. Modou Lo joxe na li mu war a joxe. Xeex na. Moytu na. Te ki gàllaa jàpp mooy koo xamante ne ya ñu ngi lay dóor fay woo peut-être.
Waaw, cër yëpp fa fonctionné.
Waaw, munoo moytu, mais moytu na. Fayu na.
Dëgg la.
Kon munuñu ni Modou Lo gàllaaj daf ko jàpp. Beneen bi mooy aussi làmb sport la, foo ñu xam ne sport la tamit. Mbëri dañu am seen mérite. Loolu gis nga, il faut ñu nangu ko, te point la boo xamante ne bu ko loolu il faut ñu insister ci. Mbëri dañu am seen mérite. Mbër bu ñëwee, lan ngay njëkk a xool ci moom? Du la mu takk ci ay loxoom.
Déedéet.
Du dàkk ak ndaam ga. Du la mu ngemboo. Du la mu takk ci ay tànkam. État de forme moom ngay njëkk a xool ci moom. Man mënuma comprendre Sa Thiès boo ne bokk ci génération 2009. Génération 2009 ñëpp bëri ak Modou Lo ba mu des moom. Loolu rek war na am lu mu ko mën a jàngal buy bëri ak moom. Nekk xale, war a bëri ak Modou Lo, nëbbatu presque 7 mois, kenn xamul Sa Thiès ci lan la nekk.
Si lu mu ne. Dëgg la.
Ñu naan amul ay sparring partenaire. Te pourtant ndekete am na presque ku am taayu Modou Lo muy Jackson.
Jackson, waaw.
Te ci veyu combat bi lañ xam ni moo ko doon jàppale. Am yeneen adversaires yoo xamante ni doon na bëri ak ñoom. Di def musculation normale, di yéeg du normal. Gis naa ko muy presse loo xamante ni normalement loolu war na mat 800 kilos mu koy presse. Ba pare ñaari nit toog ci kaw.
Dëgg la.
Kon moom def na préparation bu jaar yoon.
Bu jaar yoon, c'est vrai.
Léegi nag la nga xamante ne daf koy wuti ji Casamance wala Guinée Bissau wala fu mu mënti doon. Loolu am na lu ko jiitu, mooy nëbbatu bi mu nëbbatu. Parce que doon nañ gis bu demee fenn, Parfois ñu gis vidéo yi ci internet, dem na Casamance wala dem na fii dem wala dem na fa, mais buy entraîné.
Waaw.
Lu dul veille combat bi gisuñu ay entraînement am. Kon
Man de dernier moment sax laa gis.
Ci entraînement yi la gënoon a focus.
Focus, waaw.
Mais mënuma comprendre mbër aussi di entraîné, di entraîné, di entraîné, daan ba pare ku ci nekk takk say rajo. Xoolal fi instant bi, sëriñ bu nekk mu ngi wax.
Ku nekk nee
Sëriñ bu nekk mu ngi wax. Doolee baatin nag noppi la.
Noppi la, dëgg la.
Yékini laa ko doon déggoon mu daan wax làmb sutura la ak moytu. Mais léegi ku ci léegi ñoom ñëpp di wax, kan moo tax Sa Thiès daan?
Kenn.
Kan ci ñoom moo tax Sa Thiès daan?
Kenn, kenn.
Te ñoom ñooñu ñëpp di wax, amul kenn ku ci Sa Thiès wóolu. Xam nga lan moo tax? Su leen wóolu woon, su wóolu woon Bukar kese, bu demee ci Bukar, Bukar ni ko da ngay daan, du dem ci Bakar.
Déedéet.
Dëgg la.
Mais day ñëw ci Bukar, Bukar ni ko da ngay daan. Mu ni Bukar daal baax baax na, waaye damay dem ci Ibakan. Mu ni Ibakan, Ibakan ñëw ni ko da ngay daan. Mu bu leen wóolu woon yéen ñaar kese yem ci yéen, mu ne damay dem ci Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw.
Serigne Mbacke Ndiaye wax ko loolu, mu ñëw ci man.
Waaw, c'est vrai.
Kon léegi ñun ñeent ñi, kan moo Kan moo ci tax mu daan?
Ana mérite bi? Ah Kan mooy ana mérite bi?
Surtout loolu.
Kenn.
Mais ku nekk yaa ngi koy dégg muy wax. Dem ba ci boole sax yoo xamante ni bokku ci. Lamb du affaire ethnie.
Waaw.
Lamb du affaire Du tarixa.
Du tarix.
Déedéet.
Lamb du diine.
Déedéet.
Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Nit aussi ñu respecteel ko ay principe am.
Waaw.
Nit dañ ko respecteel ay principe am. Lamb ñëpp a ngi ci. Lamb du affaire de tarixa. Du affaire de diine.
Dëgg la.
Ku ci nekk nañ la respecteel li nga xamante ni moom nga gëm. Ku ci nekk nañ la respecteel li nga xamante ni moom nga bëgg.
Dëgg la, c'est vrai. Beneen question bi mooy ñu dem tuuti avancé xuus si waxtaan bi, ëllëgu Modou Lo si làmb, dugg na kër Balla Gaye.
Mais Man lii Lamine di wax léegi ci xarxa fuufa.
Waaw. Waaw.
Man dafa am tuuti lu ma ci bëggoon dolli.
Allez.
D'abord ñun analyser wuñu làmb ji ci xara fuufa, parce que làmb ji xara fuufa feeñu fi.
Non, pas yéen, pas yéen.
Waaw, xam naa. Donc analyser wuñ ko, xara fuufa feeñul fii. Fii bëri moo feeñ. Nit ki am na mérite, daan na. Mais de manière générale la ñuy analyser xarxa fuufa.
Waaw.
Xam nga man personnellement, xam naa ni ku mel ni Modou Lo, wax naa ni li muy jëfandikoo.
Waaw.
Sam-sam, alxuraan, tàndarma. Te lu mu wér lay wax ni. Ñi ko wër ñëpp nag, ku ci nekk loo neex defal. Am na ñoo xam dañuy def pour bëgg Modou daan. Ni mu ko dale noonu lay dale ñeneen mbër.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy def seen promotion bopp.
Waaw.
Xam nga bu la nit ne maa yor Modou.
Moo ci ëpp sax. Waaw.
Su Modou di bëre nga gis ko mu jiitu, di dóor ay affaire te Modou yi daan.
Waaw.
Ku gàtt xel ku mel ni man danaan waa ji man na kat, parce que moo yor Modou, moo yor Franc, moo yor diw.
Waaw.
Mbër day bëre nga gis nit ku ne ci États-Unis jël ay millions def ko ci te doo ko xam.
Ci lu wér.
Te loolu.
Man gëm naa ni mbër mi bëri kenn war ko gis sax ci sëriñ, ndax sëriñ ñeneen a ko war a jox dox.
Moo doon am de.
Mbër li ñu la sant mooy entraîner. Ñay dem di wuti ay sëriñ ak def tey ñeneen lay doon, mais du yow yaa ko war a defal sa bopp.
Dëgg la.
Donc il faut que, parce que Sénégal, xool leen avant combat bi, man gis naa lu mat juróom-ñetti nit ñun ñi borom xam-xam la, ñëpp ni moo doy daan.
Billaay.
Ñëpp ko wax mun ñi naan da koy dóor mu daanu.
Daanu, waaw.
Am suñu benn jigéen bu ne gis naa mu kii tuddee wet mu ti Modou téye ci ak weñ tiim ko façon bu ne.
Est-ce que kooku war na waxati ci
Moo tax démb démb gis naa xale yi jugalaat vaar ñi doon wax moo doy daan yëpp.
Déedéet.
Waaw, gis naa Gis naa ko.
tegaat ko.
Ndeysaan.
Donc nañu bàyyi di xajamal victoire u nit.
Di toog place Yàlla.
Waaw, di xajamal victoire u nit.
Surtout.
Boucar bëre na daan, la mu def ba daan moo ko defal boppam, moo am méritam, moo entraîné, moo ñëw jël ay coups, joxe ay coups ba daan. Même bu doon ne yow sëriñam nga sax, même bu la wóoroon ni yaa tax mu te wóoru la, mënu la wóor, mais même parce que li nga wax mooy dëgg, mbër mi demul ci benn sëriñ, 15 sëriñ lay am. Bu daanee kenn ku ne ni maa tax.
Maa
Billaay.
Bu fekkee ne nag yow sax nekk nga nit ku maandu, même boo ñaanalee Boucar ba mu am li mu bëgg, bu ko wax.
Ku ci nekk ñaan nga Yàlla lu mu la mayut.
Absolument.
Ñooñu noonu, ku ci nekk ñaan nga Yàlla lu mu la mayut.
May, dëgg la.
Ku ci nekk yor nga ponkal boo xamante ni 150 wala 120 millions yee Sa Thiès di fayeeku.
Waaw, mu ngi sa kër.
Sa doom nga ko gën a yéene.
Dëgg la.
Sa Thiès bu ñëwee 500 000 la lay jox wala mu jox la 1 million. 120 millions yëpp boo sañoon sa kër lay fanaane.
Waaw, 120 millions daa bari.
Kenn du wax ñaan amul.
Dëgg la.
Jullit sax sañ te wax ñaan amul. Mais tamit nañu xam ne kan léegi kan mooy nangu ñaan yi? Yàlla mooy nangu.
Yàlla nangu de.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla mooy nangu ñaan yi.
C'est vrai.
Et puis làmb, maanaam li ma waxoon sànq rek, sutura la. Munoo nekk sëriñ fu ne nga farra farra fe di wax, di défier ñëpp.
Dëgg la.
Mënul nekk.
Mënul nekk.
Ñu ngi def dañoo xam dara.
C'est vrai.
Te boo Te boo génnee sax da ngay dem wutiwaat ay sëriñ si ginnaaw, da ngay dem si ay nit di laaxatu di fa li, c'est un peu dommage quand même.
xam dara.
Ku ne nga défier ko, ku ne nga défier ko, ku ne nga tëkk ko.
Sëriñ bi xam doo ko gis ci ay rajo ki télé. Loolu mooy dëgg.
Du am jot.
Sëriñ bi mën.
Waaw.
Ma nga toog fa mu toog, ñu di ko fekk de ko jox lu ne.
Du am jot bi sax.
Te kenn du ko xam.
Kenn du ko xam. Boucar, ñu dem léegi si ëllëgu Modou Lo. Modou Lo jóge si défaite depuis 2019, daanuwul. Sa dernière défaite remonte en 2014 janvier 2019, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
7 ans après, rakku Balla Gaye 2 ñëw daan ki nga xam ne mooy Modou Lo. Mu yor couronne bi 7 ans. Ëllëgu Modou Lo si làmb.
Waaw.
Dugg kër Balla Gaye tamit mënu fa am dem victoire. Trois combats, trois défaites. Ëllëgu Modou Lo si làmb.
Waaw, dañuy profité rek nuyuwaale Lamine Seck. Dalal ko, jaar ko bu baax a baax, moom aussi félicité ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni tey vraiment mu ngi koy accomplir depuis loolu ci làmb, rawatina nag ci combat bi nga xamante ne vraiment yaakaar naa ne Sénégal yëpp am satisfaction ci li nga xamante ni tey noonu la combat bi déroulé. Waaw, ëllëgu Modou Lo éventuellement. Su fekkee ne bàyyiwul bëre tey, am na ay xale yu mu war a mën a may chance bëre ñoom.
Éventuellement. Da nga am crainte mu bàyyi bëre.
Bien sûr.
Da nga bëgg mu bàyyi?
Non.
Wala nga ko yaakaar?
Non, dama ne éventuellement, maanaam su fekk maanaam moom si bëgg-bëggam bokk.
Waaw.
Kenn xamul quoi, mën a xëy ne damay bàyyi bëre.
Waaw.
Mais su fekkee ne bàyyiwul bëre te mu ngi ci làmb ba léegi tey, am na ay option yu mu am tey.
Waaw.
Option bi mooy xool boo yi nga xamante ne ñoo fi ne tey, mu may leen chance.
Waaw.
Bëreek ñoom, enrichir si le maximum li mu mën, dem toog.
Dem toog.
Bu ko neexee aussi ne dafa am lu ma dal ci làmb. Yaakaar naa ne fii ba muy bàyyi bëre, muy gàkk-gàkk boo xamante ni tey Balla Gaye da ko daan ñaari yoon, Sa Thiès daan ko ñaari yoon. De bu demoon jëli revanche am si Balla Gaye sax.
Benn yoon.
Waaw.
Comme Balla Franc, gars yi bëgg nañ ko ba lii mu të.
Waaw.
Ah, pourquoi pas Lamine mook Balla Gaye.
Si, war naa mën a nekk, war naa mën a
pour une troisième te gëm naa ne contexte bi nekk nii, buñ bëri woon nga gis combat bu neex.
Si, war na mën a nekk.
Combat bu neex.
Ñoom ñaar, waaw.
Lamine, ëllëgu Modou Lo.
War na mën a nekk, war.